Ababacar, ñu la fekk fii nii si gàmmu bi, précisément si kër Serigne Cheikh Mamour Insa. Yow loo doon si kilifa bu teel bi?
Waa, alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah, wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayduna Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi ashabi ajmain. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñu ngi leen di nuyu, yéen waa Sénégal 7. Ginnaaw bi ñu waxee alhamdulilah, sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sant Cheikh Ahmed Tijane ak Maulana Cheikhul Islam radiallahu anhu, sunu sëriñ Cheikh Mamour Insa Ruhulaay, nga xam ne sunu sëriñ la waaye sunu mag la itam. Donc ñoo bokk benn papa ak benn yaay, ñu topp ci moom waaye nekk nag taalibeem. Waaw, ndax xamuñu woon dara, mënuñu woon dara. Ginnaaw bi nga xamee ne moom woote na jëmale ci Baay, ci lañ ko wuyu, ndax ñun xamuñu woon sax Cheikhul Islam Haaj Ibrahima radiallahu anhu. Dañ doon dem rek nekk ay universitaire wala intellectuel yuy dem. Donc gëmaguñu woon benn sëriñ, waaye moom moo ñu woo ci Baay, won ñu Baay. Waaw, moo tax mënuñu ko fay. Waaw, mënuñu ko fay daal. Rakkam lañ nag, waaye nag rakk moom existé wul. Boo xasee ba sóobu, li ñuy wax rek, aleykum bi adabi suluki, loolu la Baay wax. Waaw, teggi ni sóobu moom ngay demee daal, te su boobaa dara dootul am, taalibe mooy nekk ak sëriñ. Waaw, loolu la daal.
Boo amoon lu ñu mën a wax par rapport ak sa sëriñ, sa mag kii di Cheikh Mamour Insa, par rapport ak parcours am, anecdote am, nu mu def ba dugg si li nga xam ne mooy faydu bi, ba tey jii mu occupé puis place bi nga xam ne am na ko si.
Waaw, moom li ma mën a wax ci moom, maanaam ci Baay lay wax tuuti, parce que soo xoolee Cheikhul Islam Haaj Ibrahim dafa jël lépp jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ndax Baay dafa wax ne maraktuhu zaati wa ruuhi, nee na wa nafsaha wa ahli wa awlaadi wa min bi tamasaka. Baay nee na jël naa sama jëmm jox ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na jël naa sama ruuxu jox ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na sama bakkan jox naa ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa awlaad yi, nee na samay doom jox naa leen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa min bi tamasaka, ak ñi nga xam ne jàpp nañ ci man, jox naa leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moom nag noonu la def ak Cheikh Ibrahima Niass, maanaam dafa jël léppam jox ko Baye Niass. Waaw, Baye deselul dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag Cheikh Mamour Insa Ruuhu Laay jël na léppam jox ko Cheikhul Islam Haaj Ibrahima. Waaw, parce que bëgg Baye la ñuy wax toujours ak liggéeyal Baye. Waaw, donc li ñu xam ci moom daal mooy jullit la, ku maandu la itam. Waaw, bokk na ci li tax ñu gën ko fonk mooy wax bu ñaaw du génn ci làmmiñam. Waaw, loolu moom yaakaar naa Sénégal yëpp mën nañ ko seede. Pays bi bëri na yëngu-yëngu, lu ne ngay dégg, waaye wax bu ñaaw, ah, man de mosuma koo dégg li ma koy jege-jege. Waaw, te Yonent bi dañ ko tagg ci jikko bu rafet. Waaw, loolu lañ ko taggee, wa innaka la ala xuluqin azim. Waaw, moo tax ma koy faral di wax nit ñi, ki ci gën mooy ki gën a rafet jikko rek. Waaw, xayru naasi ahsanum axlaaxan, ki gën a rafet jikko mooy ki gën ci nit ñi, parce que Yonent bi loolu lañ ko taggee. Waaw, ndax alxuraan sax jikko la boo ko seetloo, ndax Yonent bi lan la ñuy wax? Kaanal quraan yamshi alal ard, lépp lu mu defaan rek alxuraan la. Kon jikko finalement dafa mel ni sax ci la ñu xool ba alxuraan wàcc. Su ko defee moom jikkoom dafa rafet te doy ñu. Waaw, loolu lañ ko toppee, parce que dëkk bi fi ñu toll nii doy na waar, ndax Baye Niass daf ne sëriñ mooy ku pare ci boppam. Nee na sëriñ xam-xam la ak njub. Gis nga li mu wax, Xam-xam la ak njub mooy ko pare ci boppam, waaye xam-xam la ak njub. Fi ñu toll nii nag, li jafe ci àdduna bi mooy njub. Waaw, ndax boroom xam-xam yi léegi yaa ma gën a xam, donc ñu ci bëri dañuy woote jëmale feneen. Waaw, waaye moom daal vraiment woote jëmale ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Cheikhu Tidiane, surtout nag Cheikh Ibrahima Niass. Waaw, donc ànd nañ fu nekk muy liggéeyal lislaam Sénégal ak fu dul Sénégal, di tuubal ay nit, joxe tarixa Tijaan. Faydu bi moom lim dugal ci faydu baay bi moom ñun dépassé nañ, parce que dem nañ ba mënatuñu xàmmee sax mbooloom. Da ngay romb ay dizaine de personnes di la nuyu ne la taalibe Cheikh Mamour la, mais doo leen mën a xam. Moo tax nag liggéey dëgg dañuy wax naan sëriñ dëgg la war na xàmmee ay taalibe, mais ma ne leen loolu soo amee rek fekk na dafa amagul vrai taalibe. Nombre am na fooy toll ci nombre, da nga dem ba dëgg-dëgg da ngay xelmati nii rek. Waaw, donc moom dem na ba vraiment jeunesse bi ñu bëri dugal na leen ci Baay, te dugal jeunesse ci Baay mooy dugal leen ci l'islam rek ñu jub.
Jeunes yi, les artistes, ñu bëri dañuy gis ne carrément à Dakar ñoom taalibe kii nga xam ne mooy Cheikh Mamou Aïssa la. Lan moo justifié aussi le fait que ñu gën a ràññeeku ci artistes yi, rappeurs yi, wasa yeneen sa nit yi nga xam ne mun nañu wax ne di loolu leen xaar par rapport à religion, mu mel ni comme li nga xam ne mooy Cheikh Mamou jël na rek dugal leen ci biir? Lan moo sabab li nga xam ne mooy cofeel bi nga xam ne am na seen diggante ak kii di Cheikh Mamou Aïssa?
Waaw, xam nga actuellement, xam nga diine kenn mënu ko moderniser, mais nit da nga war a ànd ak jamono. Jamono dafay dox. Waaw, parce que bu njëkk nit ñi dañ daan ragal sëriñ, parce que da ngay ñëw mu am benn image boo xam ne da ngay tiit, wala xam nga intellectuel ñu bëri dañoo ragaloon. Mais bi mu ñëwee première année mi muy joxe wird, maa ngi fàttaliku li ñëpp daan sol la daan sol, da nga daan ñëw di laajte anamu, parce que boobu mu ngi jógee macha Allah ci jàngam, daan toog ci chaise, donc sol lu simple, soo ñëwee doo ko xàmmee. Waaw, donc yéex naa sol sax ay yére sëriñ yi. Waaw, immédiatement jeunesse bi dañ ko gisoon comme kii daal macha Allah mook ñun même génération la. Donc muy tenir discours boo xam ne dafa intéressant, nekk discours bu intellectuel. Jamono mooy dox. Waaw, parce que Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dafa doon wax ne yasiru zamanu ko sir, mu ne sa jamono mu ngi dox, da ngay dox ànd ak moom. Waaw, bul nekk en arrière, ñu lay wooyee ndongo daara nga bañ a évoluer. Waaw, parce que am na ñoo xam ne itam fu ñu gis seen bopp la ñuy gën a dem. Moo tax Sëriñ Aadi Ñas radiyallahu anhu, nga xam ne moo doon sëriñam, daf ko doon wax ne ko jamono bu ne ak mbooloo mu ne am na ku mun a wax ak ñoom. Mu ne ko yow di nga mën a wax ak jeunesse su Dakar. Waaw, loolu ko Sëriñ Aadi Ñas waxoon, te dëgg-dëgg bi mu ko waxee loolu ba léegi gis nañ ne ci comportement am ak doxalinam moom vraiment dafa am ay démarche boo xam démarche boppam la, te démarche bi tam c'est une démarche d'abord intellectuelle, waaw, boo xam ne dafa dëppoo ak religion. Waaw, am na ñoo xam ne nag vraiment ci loolu la ñuy gën a gis seen bopp. Waaw, moo tax ñu wuyu si ko. Donc jeunes yi wuyu si ko, rappeur, musicien, façon nit bu ne daal wuyu si na ko. Waaw, macha Allah.